Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn tomb bu ñu bëgg a waxtaanee, mu nekk tomb bu am solo nag, waaye bariwul ay nit ñoo xamante ne dinañ koy bàyyi xel, te mu nekk xéewal. Ndax xéewal dafa yaatu, comme niñ koy faral di waxee, waaye xéewal gi ci gën a rëy moom mooy xéewalu njub bi nga xamante ni Yàlla subxanahu wa taala daf koy defal jaamam, ak moyens yi nga xamante ni moom moo koy may pour mu am njub yooyu noonu. Ndax nit ki bu fekkee ne da nga jub fii ci àdduna, mooy waral sa texe ci àdduna, di waral sa texe ci àllaaxira. Ndax Yàlla subxanahu wa taala mi ngi koy wax, mu ne: baada audu billahi min asheytaani rajim, wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yowma alqiyamati ama, qaala rabbi lima xasartani ama wa qad kunta basira, qaala kadalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadalika al yowma tunsa. Yàlla subxanahu wa taala foofu noonu mi ngi fay wax, mu ne képp koo xamante ni dangaa dummóoyu suñu waaraate wii, mooy suñu Alxuraan bii wala suñu fàttali bii wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dummóoyu ko, Yàlla nee na di nga nekk ci dund gu xat, dund gu xat ngay nekk. Ba pare Yàlla ne du yem foofu de, keroog yowmal xiyaam ni nga ko dëddoo gumba ci, Yàlla nee na keroog yowmal xiyaam noonu la lay dekkilee. Su ko defee yow tamit nga gumba foofu noonu. Te mbokk yi, gumba keroog yowmal xiyaam dafa metti, ndax gumba àdduna mën nga am sax koo xamante ni mën na lay womat, di la guider wala di taxaw ci say soxla, waaye gumba yowmal xiyaam, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax foofu bopp sa bopp la. Foofu lu fa waay jëful woon doo ko fa am. Amul diw xettali ma wala diw defal ma lii, diw wommat ma. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alxuraan ne ñu am na ñoo xamante ni dañuy ñëw keroog yowmal xiyaam amuñu leer, ndax nit ki foofu noonu sa leer moom moo lay jàllale. Yàlla mu ne am ñoo xamante ni dañuy wax naan ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm Yàlla ne leen unzuruna naqtabis min nuurikum, yéen de gëstu leen ñu pour su ko defee ñun ñu am ci seen leer bi ngeen am, ndax leer bi day nekk seen kanam. Yàlla mi ngi koy wax tam ci Alxuraan, nuuruhum yasaa bayna aydihim. Gis nga ko, leer gi day nekk ci seen diggante seeni loxo, kon bokk seeni wet. Léegi ñooñu bu ñu waxee ne Yàlla ne ko, wala bu ñu waxee ñooñu ñi leen jiitu ne leen gëstu leen ñu ndax ñu am leer bi ngeen am pour su ko defee ñu mën a jàll, ñooñu lu ñu leen di tontu? Xiila irji'u waraakum faltamisu nuura. Dañ leen di wax ne leen dellu leen ci ginnaaw. Ci ginnaaw mooy fan? Mooy àdduna fii, ngeen root fi leer, ngeen am fi leer. Kon nit ki lépp looy am sa keroog yowmal xiyaam, sa bis penc, fii nga koy fàggoo. Kon loolu moom mooy wane ne nit ki bu fa dekkee gumba ci musiba lay tàbbi. Yàlla nee na nit kooku dina wax ne rabbi li ma xasarta ni ama, yow sama borom, lan moo tax nga dekkil ma man ma nekk koo xamante ne dama silmaxa gumba? Su ko defee Yàlla tontu ko ne ko kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al yawma tunsa. Mu ne naka noonu la samay aaya, samay kéemtaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, waaraatekat yi ñëw, nga dummóoyu leen. Yàlla nee na naka noonu lañ lay fàttee. Nee na loolu moom mooy doon sa fay. Kon loolu musiba la. Moom moo tax dinañuy indi yenn xéewal, dañ koy def benn par benn. Tey xéewal bi ñu ciy njëkk a indi moom mooy xéewaluk Yàlla mooñaale ñu ak fitra, mooñaale ñu ak ngëm Yàlla. Ndax Yàlla mi ngi koy wax, Yàlla mi ngi wax naan bépp doomu aadama bu nekk dañ ko mooñaale ak fitra. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, kullu mawludin yuladu alal fitra. Mu ne bépp doom wala bépp xale buy ñëw, buy juddu.
Da ngay indaale fitra. Fitra moom mooy lan? Moom mooy sa xol day sell, day sell, xamoo lu dul jaam, xamoo lu dul Yàlla, bokkaale nekkul ci yow, dangaa set wicc. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xale bi bu ñëwee set wicc, nee na nu mu mel ay waajuram ñoom ñoo koy def. Moo xam mu nekk yahut wala mu nekk nasaraan wala mu nekk majus, ñi nga xamante ne dañuy jaamu lii di safara. Nee na nit ki daal ci gàttal népp nu mu mënti mel ay waajuram ñoom ñoo ko def. Bu weesoo ay waajuram, mën nañ ne tamit société bi nga xamante ni day dund, da ciy dund, ñoom ñoo koy def, wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yar, ndax loolu da ciy duggaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yar. Bu fekkee ne fekk fi ay waajuram, entourage bi nga xamante ni ci la nekk, ñoom ñoo koy def li nga xamante ni moom la doon, moom la doon. Te fekk Yàlla daf ñoo mooñaaleeg fitra, mooy sell set wicc. Yàlla mi ngi koy wax, nee na bi mu bindee doomu aadama yi seen ruu yi, nee na ñoom ñëpp ci fitra lañ nekkoon, mooy ci sellte. Fitratallahi allati fatara nnaasa alayha. Mu ne fitra sellte bi ma mooñaaleeg doomu aadama, nee na bu leen soppi mbindam, laa tabdila li xalqillah, loolu la Yàlla wax. Mu ne ni ma ko defee ba mu sell set wicc, kon fexe leen ba yéen bu leen soppi mbindug Yàlla, ndax Yàlla daf ñoo bindoon ñun ñëpp ñu génn suñu biir yaay ñu baax, ñu baax, nekk ñoo xamante ni ñu nekk ñoo xamante ni ñu baax. Kon nag lépp lu ñu arrivé si suñu entourage la, moo xam suñuy wayjur wala ki la yar wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Léegi nag Yàlla yamut ak ñun foofu. Bi nga xamante ne mooñaale nañu fitra ba pare, ci bi mu sàkkee ruu yi, mu ne ñu alastu bi rabbikum, xanaa man nekkuma seen borom? Ruu yépp baax sell ne ko ahankañ, balaa yow kay yaay suñu borom. Gis nga ko, Yàlla yamut ak ñun foofu, waaye mu xam ne période boobu noonu moment ruux yi la doon waxal. Mën nga ñëw ba ci kaw suuf nga ne man de loolu fàttalikuwuma ko, ndax bi muy wax ak sa ruux kenn ci ñun fàttaliku ko. Waaye Yàlla yemul foofu, mu wàcce ñu ci kaw suuf ba pare nañ nag imma yatiyannakum minni huda, mu ne dinaa leen dikkal sama njub, fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yaxsha. Mu ne sama njub dina fi ñëw, mooy lan? Alxuraan ak sunna, mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp koo xamante ni da nga ko topp, doo cànku te doo texee di, doo sànku te doo texee di. Te ku nekk ci ñun loolu lay ñaan Yàlla, bañ a sànku mooy réer, bañ a texee di. Bañ na ko ba nit ki sax bu fekkee dañ koy xas, dañ naan ko yow jaaxil nga. Buñ la waxee yow jaaxil nga, mooy koo xamante ni dangaa réer, dangaa sànku, loolu musiba la. Waaye Yàlla nee na pour nga mucc ci feebar boobu mooy lan? Sànku, réer ak texee di. Mu ne na nga topp njub li, mooy njub bi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Xam naa ñu yemagum foofu, beneen yoon ñu eggali ci yeneen xéewal yi nga xamante ni Yàlla defal nañu ko. Barakallahu fikum.